Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen a ko gisandoo nii de. Gis ngeen waa ONAS ñu ngi ci liggéey bu am solo. Ñii moom Yàlla rek am seenu pay, ndax xam naa ni pompe bi doole bi mu am ak ndox mi ni mu toll ak barab yi ni mu mel, ku Yàlla dimbaliwul dëgg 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 lii doo ko mën. Kon nag mbooleem ñi fi waa ONAS yebal ak seeni kilifa ba ca njomboxtalu kilifa réew mi muy le président Bassirou Diomaye Faye, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, tey ñaan Yàlla na leen Yàlla defal seenu bëgg te dàqal leen seenu ragal. Gis ngeen ndox mi ni muy génnee ak bariwaay beeg doole ji, yéen a ko gisal seen bopp nii. Yàlla dogal na nag armée li moom assainissement bi daf fee jaar te soriwu fi, moom moo waral bu ñu ko pompé nii rek mu mën a dugg ci avaloir bi, mën a dem Kër Kàbbu wala Daaru Rahman wala Fuffi. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, comme ni ngeen ko baaxee ànd ak ñun weer yi yëpp ñu jàll, waaye rawatina depuis le 4 octobre bi ñu nekk doonoon samedi ni tey, Yàlla dogal na kilifa yi réewum Sénégal jëloon ay dogal ci armée yi di Husnul Muhab, jaare ko woon ci préfet bu Mbàkke ak sous préfet, ñu àndoon koog waa ONAS ak waa daayira Muqaddamatul Xidma, ñu bënnoon fi ab bën bën depuis le 4 octobre ci weer wi, tey jii di le 18 octobre, nga xam ne am na 15 fan, nga xam ne waa ONAS ñu ngi ci ndox mi. Ku ñu topp boobu ba léegi ci vidéo yi ñu fi daan jël te daan taxaw fii di ko fi jël, ak mbokk mi bokk ci waa ONAS ngeen koy gis, yaakaar naa ne di ngeen xam ne ndox mi bari woon na. Ñu toxu tuuti rek wan leen incha allahu rabbi yeneen image yi ngeen mën a gisal seen bopp. Jërë ngeen jëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Naaj wi tàng na te lii raglu na, waaye nag mënta ñàkk itam ñu wan leen lii ci ngeen xam ni mënuñoo matal armeel yëpp, waaye lenn la ci yenn barab yi ci biir armeel yi. Ndax gis ngeen barax bi, gis ngeen yenn ci barab yi. Lii moom pompe bi waa ONAS yor, lu ñu jàmbaare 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 barab ndox mi ci biir yenn barab yi moom ndox moomu pompe yi du ko mën a génne. Kon li koy mën a génne mooy ñi fi am ay mbokk, ñi fi am ay xame, ñi fi am ay wëllëre, nan lebal Yàlla ci fii nga xamante ni ndox mi nangu woon na ko ba barab yi kenn xalaatu ko woon a gis ci bi ñu jubloogut ci liggéey bi. Ku fi am mbokk mu fi tëdd wala wëllëre wu fi tëdd, gannaaw bañ leen ñaanale Yàlla yërëm leen te xare na àjjana, nañ ci def yitte te ñëw fi. Ndax kat bu dutoon ak tabax yi, bu ñu manqué ndox mi, ndox mi jeexandoo, waaye tabax yee tax ndox mi mënta jeexandoo, ndax pompe yi nga xamante ne moom la fi mbokk yor pompe bu mag la. Lim man mooy dem ca jëlëg ba fa ndox mi gën a baree manque ko, waaye ndox mi des ci biir barab yi nag, loolu yaakaar naa ne nun mbokki taalibe yi ñun ñoo ci war a tabax, ñoo ci war a taxaw. Te bu duloon ak tabax yi nag, bu ñu manqué rek ndox mépp incha allah dafay demandoo. Lii nag gis ngeen ko, mooy li ñuy wax ci jeexital bi nga xamante si ndox mi am na ko ci yenn ci barab yi ci biir armée bi. Ndax ndoxum xorom mi ball jamonoy noor da koy lekk, waaye itam ndoxum taw mi bu ko ci fekk seeg yéen a ngi gis barab yii ak móol yii ni nga xamante noonu la ko xorom si def. Kon lii nag lu mat a taxaw la, lu mat a jug la, ndax gënul ci barab yi te jekku fi te waru fi nag. Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme niñ leen ko diggee woon rek bi ñu nekkee ci beneen boor yi, ndax ku ne xam na ni barab yi ni mu bindoo du neexa circuler, rawatina boo dee sàmm wormay ñi fi tëdd, faaw ngay wiiri ak wër-wërlu, te ba léegi ndox mi dafay des. Ñuy santaat bu baax waa ONAS ci seen liggéey, ONAS Sénégal, ONAS Touba, ONAS Mbacké. Fii ñu toll nag Ko ñu yàgg a topp ci réseaux sociaux yi, moo xam ci TikTok bi la, moo xam ci YouTube bi la, xam nga ni fii ñu toll nii moom dañ ko daan tiim rek, waaye mën a wàccal sunu bopp fii, dox ba yegsi fii, xam ngeen ne lu ñu jafe woon la. Bokk na ci tegtal ak misaal yi ñuy joxe rek ci ndox mi, bariwaay gi mu bari woon ak fi mu tolloon. Barab bii rek misaal la ci, ak mbooleem barab yu bari yi fi ne te daawu leen ko gis, te fi mu toll nii ngeen koy gis. Taxawaay bii nag li ci jiitu dañ ci sant Yàlla bu baax, ndax Yàlla mi fi wàcce am ndoxam, ndox mi bari lool ci réew mi di Sénégal ren, ndox mi bari lool ci dëkk bi di Touba Al Mahrousa, ba àdduna bépp di ko coow ndax ndox mu bari ci nawetu 2025. Bari waayu ndox boobu ci dëkk bi nag moom moo feeñ ci armée di Husnul Muhab. Donte nag ni coowal mbënd mi siiwee ren ji ci dëkk bi, mbënd mi ci armeel yi dafa desee siiwee noonu, tax ñu ne nañ ci defi yitte ba kilifa yi mën cee taxaw. Ñi ci taxaw nag ba yebal fi waa ONAS, tàmbale ci président de la République ak premier ministre Ousmane Sonko, ba ci ministre de l'eau et de assainissement muy Sëñ Cheikh Tidiane Dièye, ba ci directeuru ONAS di Serigne Seyni Diène, ba ci seen responsable yi nekk fii ci dëkk bi, sëñ Moustapha Wilson nekk responsable ONAS bu Mbàkke bu Touba, waaye ànd ko sëñ Bamba Mbay, ba mbooleem seen agent yi nga xamante ni 15 fan a ngi nii ñuy ñëw fii ci armeel yi di leen fi fekk. Ñoom ñëpp maa ngi leen di fësal sama cant ak sama ngërëm, te yaakaar naa ni sama cant loolu ak sama ngërëm ci ñoom, yaakaar naa ni dinaa ko bokk ak ñii fi tëdd. Di ñaan ñi ci taxaw ba ndox mi mën a wàcc nii, donte setagul ba jeex tàkk itam, ndax xaj na pompe bi ñu yor moo am doole, am doole goo xamante se nii xaj na li ci des moom faaw ñu am pompe bu ndaw ngir mën a mottali yenn ci liggéey. Waaye am na ci lenn ci liggéey bi loo xam ne waa ONAS moom duñ ko mën. Xaj na ñi fi am ay mbokk ñoom ñooy mën a ñëw nag ndox mi taa ci seeni barabi kilifa yu mel ni barab bii ak barab yii ngeen gis. Xam ngeen ne yii pompe bu ndaw, pompe bu mag a ci yam, ñëw tànq rek wala bënn ko ndox mi mën a génn, ndax moo tax tabax yi doon aw lor nag ci armeel yi. Ñu wéy ak yéen tuuti rek wan leen leneen incha allah. Xam ngeen ni barax bi ku ko xool xam ni saxu fi ren, màgg fi ren, toll fi nii ren. Te daaw bi ñuy toll ci waxtu yi Sëñ Muntaxa joxoon na ndigal suñu mbokki Baay Faal yi, lu nekkoon barax ci armeel rek dindi woon nañ ko ba mu set. Kon bu fi judduwaatee ba toll nii dafa war day tax nag ñu samp ay laaj kenn ku nekk ci ñun, lan moo waral ndox mi du mel nii ci armeel yi ba barax bi man fee samp ba baree nii. Loolu nag tontu bi mooy ball gi armeel yi ball 5 at yi moo tax barab bi man fee samp ba mel nii. Fii ma toll nag mbokk yi, ku yàgg topp samay vidéo daan nga ko gis, waaye nag ma ko daan jëlee ci kaw. Diiru 15 fan a ngi nii gulet tey ma mën a wàccal sama bopp, doxal sama bopp ak sama tànk ba yegg si fii ci suuf. Daan naa fi dox ba yegg si fi nag, waaye ci kaw miir yi, kaw barab yi ngeen di gis nii, fi laa daan jaar, ndax ndox mi booba yéena ko gisal nii seen bopp. Ndox mi booba fii la toll. Nañu xalaat nag barab bii ak fii ni mu mel ak ni mu soree fee nga xamante ne fa la waa ONAS nekk. Bu ñu leen waxee ne ndoxum nawet bi doxoon na ba yegsi fii, kon nag war nañ cee mën a liggéey 15 fan ngir mu door a wàcc. Ndax nag tunga ni du teew ñuy nataal. Fii la ñuy wax roqum njenne. Bu ngeen xoolee maanaam rëdd wi yéen a ngi koy gis, ku gis vidéo bi rek di nga ko mën a gis ci ñaari boor yépp. Nii ngeen koy gisee fii la ndox mi yemoon. Ndox mi nag demoon na ba romb fële nga xamante ni fa la butéel bee ngeen seen nekkoon. Kon nag ñi ci taxaw ba mel nii, yàlla na Yàlla taxaw ci seeni mbir, te taxaw ci sunu mbir, te guddal suñu fan, te defal ñu dund gu barke incha allah. Mooy ni ngeen ko gisee ni rek, nii ci kaw dong lañ daan mën a def ngir mën koo saafara. Ñu xam ne ndox mi nag bu fi wàññeekoo jeexagut, waaye bu fi jeexee itam ñax meeg tabax yu màbb yeeg garaawaay beeg njëmb meeg barax bi mu ngi fi ne xas fees dell. Fii ci sama kanam nii nag Li tax ngeen du ngeen fi gis ñax mudul barax bi mooy napp bi, waaye bu ngeen jàllee ca biir nag moom daanaka biir armée bi. Jërëjëf Cheikh Tidiane Dièye, waaye jërëjëf son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Faye, waaye jërëjëf itam Ousmane Sonko son premier ministre, waaye di jaajëfal waa ONAS yi fi nekk nag bu Touba bu baax, sëñ Moustapha Wilson ci bopp ba, ànd ko sëñ Bamba Mbaye. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax taxawaay bii ñu def ci armée lii, donte lu jafe la. Xam naa ni manque nañ ndox mu ne, waaw naa si liggéey nañ fu ne, waaye ndox mu mel ni ndox mii moom yaakaar naa ne ñu ngi koy door a liggéey. Kon nag seen agent yii ñu fi fekk, moo xam si Abdou Lahad la, moo xam sëñ Pablo ak mboolem ñi ñu fi fekk dem yëpp ba ci sëñ Xaadim, ñoom ñëpp ñu ngi ñaan yàlla na leen yàlla dëgëral te kàttanal leen te defal leen ndam ci seenub liggéey. Ndax tiim say mbokki jullit ñu tëdd ci biir suuf ngay manq ndox mu leen tiim, suñ borom mayul ñëpp dëgër gu mel noonu. Kon nag ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñu fi kilifa yi yebaloon itam, kum ci mën a doon rek ci ñi fi jot a jaar fan yëpp ñu di leen fi fekk, ñu ngi leen di ñaanal yàlla na leen yàlla aar te sàmm leen te yàlla guddal seeni fan, ndax ay jàmbaar dëgg lañ nag, ndax lii yombul. Kon nag ñu ngi ñaan ci barkeb alquranul karim, di ñaan ci màggu kalimatu laa ilaha illallah muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam googu, yàlla na leen suñu borom aar te sàmm leen te defal leen fanu gudd ànd ak njëriñ seydina muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi koy yelwaan bu baax ndax lii yombul. Barax bi nag yéen a ko gis nii, lenn la ci li ci.